Yàlla laaw bi jaayi Mustafa salla alayhi bisalaami Mustafa nasman mubarakan yaqin azaba kama lazi kabadani azaba urjasatan habidatan lillahi ma alkitabi warrasuli llahi سميتها جالبة المراخب في عجل كعجل لراخب خدم صرفت للمراد خيلا ما السماء بايتا أو خائلا. Soo bëggee ku baax di la yëg askanam wi fonk ka tey booy wayit wayaale ca askan wi mooy sa wëllëre tey ñàkk kóllëre taxaxat am ko moo diyaatu gi tey moo taxit ba way wi wa may sangi Mbàkke fal na ma tey Mustafa wayam wi na ma nay mbégam ko xam dara tey way ko wa na ñëpp ni man moonu tegaleer ji tey bu soobee la la nampal ma ne fu laa tooñ amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ.
Gannaaw bi ñu tuubale Yàlla suñu borom di jégalu ko, di ñaan mu jégal ñu suñuy rëccu rëcc, ñu ngi lay jotale ay nuyoo sëriñ bi ak ay ñaanam jëmale ko ci yow ak ci doomam ju tedd ji soxna Waalo ak mboolem kilifa ñu fekk rek. Dañ koy teg ci loxo sëñ Massamba mi, xam naa moo ñu gën a xam gox bi, mu yaatal ko si ñëpp rek, kenn ku si nekk ñu jox la sa wàccuwaay bi. Maanaam kàddu yi mënoon naa ñàkk sax ndax moom sëñ Karim ku ne xam na ne jëfam ci lu baax daanaka du ci boole ay kàddu yu bëri, ndax jëmmi Yàlla mi tax muy def ak jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba doy na sëkk ci maanaam bu jëfee ay jëf daanaka du ci toftal ay kàddu yu bëri, ndax gannaaw Yàlla mu ci sedd ak Cheikh Ahmadou Bamba te ngërëmu Yàlla ak ngërëmu Cheikh Ahmadou Bamba képp la ciy wut, moo waral maanaam jëf yi. Te jëfam ñi ku ne xam na ne yéenam ëpp na foofu na fopp lu muy jëfee, ndax bu sañoon fépp fu ñuy wootee sëñ Tuubaa lu jëm si njaboot sëñ Fàllu moom daanaka da ciy jiitu, ku ne xam na ne noonu la mel. Léegi nag bi nga ma naan xaas lii xaas la ndax soxna Waalo mi nga xamante ni daanaka su ñun la bokk, moom ku ko xam-xam ko ci waa Paquetas. Man ma ne la ñoom kat sëñ Karim bëggam Cheikh Ibra tax na maanaam mu maral njabootam gi ci jëmmi Cheikh Ibra, moo waral njabootam gi mënta ñàkk ñu takkook Baay Faal yi. Waaw, kon ñu ngi lay santaat bu baax, di lay jotale ay kàddu yu cant ak sëriñ bi ak ay ñaanam, di ñaan bés bi nga jëpp nga dëgmal Yàlla suñu borom defal la ci tawféex, nga daje seeg ay ngërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, barkeb Cheikh Ahmadou Fadilou Mbacké, barkeb Sëñ Abdou Karim Sëñ Fall.
Ni ko jëwriñ Babacar ñaa waxee rek, ziyaarub sëriñ bi ak nuyób ziyaar sëriñ bi ak it cantam di ko jaarale ci sëriñ Mamor Bousso mi nga xam ni moo jël cër bu rëy, cër bu mag, jagleel ko ko, darajaale ko ko, tudde ko ko. Te ku ne xam na ni jamono ji sëriñ bi ay xat-xatam ak xëy na wér gi ak jot gi moom moo xaw a diis, waaye kon lii sax mën na ni bu ko indiwul it dana am nu mu doxe noo xam ne ci tey jii day xaar ba bés ba mu indi ko. Waaye xalaat na ni ndegam day yéene bés bi daraam dugg ci, moo tax mu yebal jëwriñ Babacar Ñaam yi ni ko jiitalal sama yéene ak sama barkeelu ci bis bi, jagleel ko sëñ Mamor ak doomam ju tedd ji di soxna Astu Waalo mi nga xam ne Yàlla boole na leen boole goo xam ne booleeg mbokk la, waaye booleeg taalibe la ak sëriñam. Ni mu nekk nii tamit ci sawet yàgg na, démb la woon ca Sëriñ Touba ak Mamor Diarra, wala boog Sëriñ Touba ak soxna Awa Bousso. Kon li yàgg na diggante Mbàkke ak Bousso, yàgg na noo jaxasoo. Kon boo amee bés tudde ko sëñ Abdou Karim Mbàkke muy waajuram, sëriñ bi am na yëg-yëgu goo xam ni képp koo xam ne taalibe nga, ni ko sëñ Babacar waxee léegi, ñaa jëwriñ ñaa waxee rek moo ci nekk. Képp ku di taalibe foo nekk di fa woote sëñ Touba rek, yéene na la caa defal jëf ja, yéene na caa taxaw tamit taxawaayam, taxawaayu sëñ Touba. Looloo tax bi nga jógee sol sa dàll ñëw ba ci moom waxtaan ak moom, bis bi jege si mu yónni Babacar, jëwriñ Babacar ñaam yi ngir mu ñëw wax la ni la yëg na bis bi, dina ñaan ci bis bi, dina ci def yéeneem. Kon sëriñ bi mi ngi lay siyaare te di la ñaanal ci bis bi sunu borom defal la ci lu fawxa sa njort, nga ànd koog taalu beeg waa dëkk beeg sa jëwriñ yi nga fi yor yëpp, ànd koog magit dëkk beeg gox bi yëpp, Kenn ku ci nekk la nga yéene ba tax nga koy liggéeyal sëñ Touba, sëñ Touba defal la ci lu kawe sa njort. Kawe sa njort ga nag mooy ni nga bëggee rek, maanaam mu demee ni ci yow ak ci gox bi, maanaam gox bi rek, maanaam muy wet gii wàllu wi nga fi liggéeyal sëñ Touba. Ñëpp ku ci nekk, ku fi teew ku ne wala ku dégg liggéey bi sax mën nga cee jariñu, ndax jëfi sëñ Touba ji nga yéene. Waaye rawatina nag jàmbaari sëñ Fallu ji di sëñ Abdou Karim Mbàkke, nga xam ne moom nga dara jaale bis bi, nga xam ne maamam moo ñaanal ni wa hëb lanaa makaarimal axlaaqi maa tahabbubin bila shiqaaqi, dellu wax ni duumu alal makaarimal axlaaqi waaye wajtani boo jiddan ani nifaaxi. Sëriñ bi di sëriñ Touba di maamam waxal ni zurriyatan tayyibatan tujaddiju nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Loolu moo waral sëñ Abdou Karim Mbàkke ak sa jëmm ji nga xam ne yaa ngi feeñalaat sa liggéeyal maam muy soxna Jaaratullaay, waaye di ko feeñalaat sa liggéey ci Cheikh Mamadou Fadal mi nga bokkal sëñ Abdou Karim. Kon loolu moo waral bis bi ngay taxawal sëñ Touba, di ko taxawal sëriñ Saliou Mbàkke mi nga xam ne sa lépp moo doon sa buntu ci lépp sëñ Touba, moo doon sa ndijoor, moo doon sa càmmoñ, moo doon sa bëgg, moo doon sa bañ. Lépp lu mu bëggan yaa nga ca, lépp lu mu bañan yaa nga ca, ba tey jiit ci tànk boobu nga taxawee. Kon boo nu wooyee ci bis bu toll nii di ko waajal, sëñ Abdou Karim Mbàkke Falilu di woote Makaarimal Axlaaq, ñu nekkal ko fi di ko liggéeyal, nga wooñu ni nu ñëw leen ngeen teewee jotaay bi nga xam ne sëriñ bi dafa am ñu fi yebal teew jëwrinam ko fi. Loolu nga ma wax ci suba gi. Te moom Babacar Niang mi bi muy ñëw, yàlla ma tiim xam na ne bi ma solee daal di ñëw ci la ma woo téléphone ne ma sëriñ bi nee na ma nanu jaar ci buntu bi nga xam ne yaa fay buntam, bu ko defee yow ma fa ne jëwrinam ñu jaar ci yow door egsi. Ma ne ko bu ngeen ñëwee fa ngeen ma fekk, sol naa sama daal, maa ngi fa jëm, maa ngi lay xaar ci kër sëñ Touba yi. Sëñ Maam Mor wax na ma ko, kon bu ñëwee rek ñëw matale bis bi. Loolu mooy waral bis bi nii.
Sëñ Massamba wax na lépp, teew gi te matale na lépp, wante ñu doole sant yàlla bu baax, doole dalal sunu xel. Ne ko ka doon wax ca Touba doon waxe ci kanam sëñ Abdou Karim, sam xel ne ci rek sëñ Abdou Karim, waxuma la mu ñaanal, waxuma mu dem ci ñoom, sam xel dem ci rek faj na aajo. Kon sooy ba sum xel dal, ndax ni ko Adama waxe, yëg na bis bi, tàmbali na ci fas ci yéene ànd ak ñun ba mu jeex tàkk. Kon loolu rek doy na sant bu baax. Li ma cee dolli rek mooy soxna Waalo, ñu ngi lay sant bu baax, ndax bu la neexoon na tongo ca kaw rek na Mbàkke laa sant, waaye ni ma ko gisee taalibe nga def, taalibe nga def sa bopp. Kon nag yàlla na yàlla sa borom ba defal la barke, barke sa njaboot, ba nga am itam ñu mel ne sëñ Abdou Karim ci barke sëñ Fallu, ndax sëñ Fallu lépp loo ci ñaan tamit lu war lu rafet matale na ko. Kon nag mu ngi la koy ñaanal sa digganteeg sëñ Maam Moor, yàlla dolli fi sutura, dolli fi xéewal, doxal ci seen diggante ku mën a uutu sëñ Abdou Karim Makarimul Axlaaq. Sant nañu bu baax. Kon nag sëñ Massamba, yàlla na yàlla sa borom ba dolli la sutura. Sëñ Maam Moor nag ni ngeen ko waxee rek, ñu ngi lay sant bu baax, ndax lépp loo def ci dëkk bi, lépp loo def ci kër sëñ Tuubaa gi rek, taalibe yëpp nga ko defal. Bis bii Bambilor gépp nga ko defal ak li war Bambilor, ndax bu 31 jotee, bu masaan jot dëkk bi yoo fi mën a dégg. Léegi nag loolu amatul. Kon nag yàlla na yàlla sa borom ba defal sutura, defal la xeewal, sa lii nga yéene liggéeyal sa maam, say maam, yàlla na yàlla sa borom doxal la kàttan ngoo ko liggéey, sa yàlla defal la sutura bi jaay Rasulullah. Sëñ bi itam ñu ngay sant bu baax, sëñ Babacar Ñang, ñu ngi lay doole sant bu baax. Man nga ndaw, yàlla na yàlla sa borom ba yàggal ak sëriñ bi, yàlla nga am ngërëmal sëriñ bi. Wax dëgg yàlla bu fekkoon ne tey moo ni ko wax moo naanoo nga keneen ma ngaa toog ba mu yàgg wala nga def neen, waaye am nga ci pas-pas, am nga ci yéene. Kon yàlla na yàlla sa borom la defal la sutura, defal ko ñëpp.
Di jiital ci nuyoo bi sunub sëriñ di ki fi toogal Cheikhul Khadim, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan sunu borom guddal fanam dooli wéram. Naal yi nga xam ni moom la ay waajuram naaloon ba mu agsi ci loxoom ak mboolem ñi ko jiitu, sunu borom àggaleel ko ko ci toogaayam bii te àggale ay naalu boppam. Mu mel ne buñ ko nuyoo, nuyu nañu askanu waa kër Cheikhul Khadim gi yëpp, waaye jotaay bii jotaayu Cheikhul Khadim la. Kon moom mënee su ko cee ñàkk a tudd ndax jotaayama moom lañu war a jiital ci jotaay bi it, ndax njabootam ñoo fi teew. Waaye jotaay bi it jotaayu sëñ Maam Mor Jaara la, moom mi ñu doon wax magi mag, ndax jëmm ji nga xam ni moo fi tax a dikk mbokk yi fi teew sëtu sëñ Mor Jaara la. Kon ñu ngi ñaan tey jii ki nga xam ni moo toog toogaayu sëñ Mor Jaara, sunu borom gën a guddal fanam dolli wéram.
Waaye jotaay bi it jotaayu sëñ Gaawaana, ndax moom it kenn du ko génne ci njabootu sëñ Gaawaan. Kon noonu la ñuy ñaane it ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Gaawaan, sunu borom doole ay wéram, doole guddal fanam. Jotaay bi it jotaayu sëñ Fallou, ndax njabootu sëriñ Fallou ñoo fi ne. Kon ki fi nekk ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu ngi ñaan sunu borom guddal fanam doole wéram. Di ci toftal sëñ Abdou Karim mi nga xam ni moo fi yeble tey jii njabootam gii fi teew. Moom it ñu ngi ñaan sunu borom guddal fanam dooli wéram ak doomam ju baax ji nga xam ne moo ko fi nekkal di soxna Waalo Mbàkke, di koo xam ni deful boppam jukkoy, yorul jukkoy kilifa gi nga xam ne moom lañ ko fi indee, waaye taalibe la def boppam, Baay Faal la def boppam. Ndax ñiy ñëw ci kër gi di ñëw ko dem, kuñ ci waxul ne soxna Waalo mii doomi sëñ Abdou Karim la, mën nga ko bañ a xam, ndax loolu du doxinam. Amul kenn koo xam ne mi ngi jëflante ak yow ba di la wan fa mu toll wala fa mu bokk, waaye li nga xam ne mooy jikko ju baax ji nga xam ne moom lañ def ci moom, moom lay ànd ak mbokk yi fi nekk. Kenn ku ne àttan naa doon sag Baay Faal, te loolu mooy jikkoy sang, mooy wàcce boppam diis gann ci wet waaye woyof tollu ci wet. Ñu ñaan suñu borom guddal fanam dooli wéram te yàggal kook sëriñ bi ko yàlla suñu borom booleel. Sëñ Babacar ñaa, sëñ baa ngi sant. Teraanga yi wax dëgg yàlla ñëpp teg nañ seen bët. Sëñ bi moom mën na ni daanaka bis bi li ci waroon lépp def na ko. Waaw, ndax lii mu fi yónnee, waxuma la enveloppe bi ngeen jox sëriñ bi, waaye li ngeen wàcce rek ci bunt bi, wax dëgg yàlla ku ci teg bëtam xam ni li war ci bis bi lépp mën nañ daanaka yéwén na. Te gëm nañ it tàmbalewul fii te du yem fii it. Waaye la ma sëñ bi wax sànq rek, loolu moo gën a rëy sax, mën naa ne dara gënu koo rëy. Mooy kàddu yi nga xam ne sëñ Abdou Karim dog koo wax.
Waaw.
Ne ko yow Maam Mor, dama laa def ne sama bopp. Loolu sëñ bi dafa rëy. Waaw, dafa rëy, waaye ñoom noonee la ñuy jëfee. Ndax dañoo xam démb tey door a ñëw. Sëñ Abdou li ko booleeg sëñ Maam Mor dafa bari. Mbàkke da leen boole ba noppi, mbusoobe boolewaat leen. Anam goo ci làmb rek daj fa sëñ Maam Mor, daj fa sëñ Abdou Karim. Waaw, teraanga yooyu muy wax ak di ko def, bu ko waxul woon jëfu ko it, jëmm ji mu yëkkati jox ko sëñ Maam Mor rek doy na ci sëkk. Ndax ak fonkeel mënta ëpp nit jël lu bokk ci moom jébbal la ko te xoolu ci yow, laaju la ci dara, séenuwu ca dara it, ne ko yaa fay man, taxawaaye ma fa war dee ko fa def. Kon loolu sëñ Maam Mor bu doon sant ci kàddu yooyu, di woo mbokk yi mu bokkal kër gi ak yi mu bokkal sëriñ bi, ñi di ko ci jotalee cant it, du tax cant yooyu mu mën koo matale. Waaye da di teraanga moom buñ la ko defalee sa xol sedd ci, mënoo lu dul feeñal ci sa yéene. Waaye man maa ngi gën a woo ñi nga xam ne ñoo bokkal sëriñ bi Cheikhul Khadim, askanu Mbàkke ak askanu Mbusoobe, fu waay mën a nekk ci tund wi te doon dara ci sëriñ bi, na nga yëg ni sëñ Abdou Karim mii fi ñëw du ganuk sëñ Maam Mor, waaye seenu gana. Wàccuwaay wa ca war bu leen ci kenn jiitu, taxawaay ba ca war bu leen ci kenn jiitu. Sëriñ baa ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi amaat mbégte ci jotaay bu yees bu tedd bi, doon jotaay boo xamante ne nii kawe na ci ñun lool. Ñun ñi nag di yëkkati kàddu, danoo doon taalibe ci sëriñ Mamour Bousso, muy sunu sëriñ di sunu yaakaar tey ak ëllëg. Yàlla dogal lii muy li sabab jotaay bi, te kenn warulu ko lu dul sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mu doon bés bu màgg bu tedd ci ñun, rëy ci ñun lool. Loolu waral sëriñ bi jël ko dubtee ko sëriñ Abdul Karim moom sëñ Fàllu moom sëñ Touba. Waaye nag tey jii jotaay bi li ko sabab dara warulu ko lu dul yónnee gu fi sëriñ bi yónnee moom sëñ Abdul Karim. Waaye nag buñ nee gees dañuy santaat sëriñ bi bu baax ak kii nga xamante moo ko fi nekkal di léppam di sëriñ Massamba Fall. Ndax turu Makarimal Axlaa buy jib ci Bambilor moom mii moo ko njëkke nekk ci ba lépp fekk si ko fi. Kon Fall noo ngi lay sant bu baax ci kàddu yi, amaan mbégte di ziyaare kilifa yii sëriñ bi woo pour ñu teerul ko jàmbaari sëñ Abdul Karim gii. Ndax ab liggéey bu dooree nga jël nit dara jaale ko ko tuddee ko, mu yëgal ne am na lu ma fi yónni. Sëriñ bi ci pas-pasam, ci ak matam akuk ràññeewam, woo ñi nga xamante ñoom la gën a fonk. Ñi mu gën a fonk nag mënta weesu sunu wayjur yi fi toog.
Day mel ni kon lii sëriñ bi bu ko defee, soxna Waalo mii rek sof na ci boppam ci liggéey bi, ndax moom mii di doomi sëñ Abdou Karim doon soxna ci sëriñ Mamour Bousso, neewul na soxna sëñ Mamour Bousso képp laa yem ca. Keroog bi ñu wootee assemblée générale, moo njëkk a tabbi junni yu bari def ko ci liggéey bi, joxeel ko ñaari leeram yi mu seq ak sëriñ Mamour Bousso. Kon lii nii day wane ne rek sëriñ bi noppi na pour waaj ngir ñëw fii ci bés bi. Lii day dalal xelu taalibe yépp ne sëriñ bi yónnee na ndawam, xool si na barab bi, saytu na liggéey bi, mu ngi waaj incha Allah ak ñi muy àndal ngir teew ci bés bi. Kon ku gisee jotaay bi noonu xam ne sëriñ Abdul Karim Mbacke moom sëñ Fallu dafa yónnee jiital ci sëriñ Mamour Bousso ngir waajal 31 décembre muy bés bi.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, te di leen siyaare, te jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi toog toogaayu Serigne Touba ci kaw suuf, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral ba mu mottali naal yi mu naalal Serigne Touba Xaadim Rasul te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi ci réew mi yëpp, fa tabarakallah. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ak sutura ak teraanga. Di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ko ñaanal Serigne Abo Mbacke Baraka ñu toog toogaay Cheikh Modou Fadel ci kaw suuf. Waaye tamit di ko ñaanal Serigne Afiye, Serigne Alaaji Fall Bousso mi toog toogaay Serigne Afiye Bousso ci kaw suuf, ak Baye Serigne Bousso mi toog toogaay Serigne Bousso bi ci kaw suuf, ak Serigne Abdoulahi Bousso mi fi toogal Serigne Abdou Moutalib Bousso suñu waajur, ak Serigne Moustapha Diatara ak Serigne Cheikh Anta Mbacke Darou Salaam, ak mboolem njabootu lislaam gi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal bu baax nag ki waral jotaay bi tey di Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Cheikh Ahmadul Fadal, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee yàggal lool te dolli ko wéral bu baax a baax a baax, fa tabaarakallaahu. Di sàkku itam ci moom ñaan, waaw, di ko sant bu baax nag. Suñuy kàddu daanaka matatu ko, ndax kàddu yi ñu war a wax yëpp ñi fi jaar matale nañ ko. Daanaka lu baax du doy rek. Te itamit askor buñ ko teralee teraanga bu ñëpp teg bët, war na koo wax ba képp ko ami nopp dégg ko. Waaw, ginnaaw sëñ bi teral nañu teraanga joo xam ne si ne képp ku ami bët dana ko gis. Ñun tamit war nañoo sant ba képp ku am nopp dégguñu. Loolu la ñuy jéem rek, donte duñ ko mën tax, loolu la ñuy jéem. Kon nag sëñ Babacar Niang jawrin, ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay bi nga xam ne amee nga ko, ndax ndaw lu nekk rek daraja ki ko yónni la amee. Kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax baax te di la dalal. Xam ne ñëw nga sa kër. Kër Serigne Touba mooy kër Serigne Fallou, ndax Serigne Touba moo waxoon ne Fallou mooy man, maay moom. Loolu nag Serigne Touba ko waxal boppam. Kon nag ku ñëw ci kër Serigne Touba, ñëw nga kër Cheikh Mouhamadou Fadal, ñëw nga kër Serigne Abdou Karim. Kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la yóbbante ak cant ak ngërëm ak ñaan ci ku baax ki la yónni ci ñun, muy Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Loolu nag di sama kaddu, waaye di kaddu soxna Waalo mi toog di doomam, waaye itam di kaddu taalibe yi nekk ci Bambilor yëpp, te ka leen jiite di imam Baye Mbacke Seck mi toog toogaayu jëwriñu Serigne Touba ci fii, nga xam ne moo fi nekkal Serigne bi di jëwriñam, ak magi taalibe yëpp. Ñu ngi yóbbante ak cant ci Serigne bi ak Serigne Massamba Fall mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Abdou Karim te mate ko lool, ni Serigne Mor wax léegi rek, kenn du yëpp Serigne Abdou Karim te jàll ko ci moom.
Dëgg la.
Waaye itam kaddu honorable député maire Ndiagne Diop mi nga xam ne moo toog toogaayu président de la République fii ci commune bi. Moom tamit kaddoom ñu ngi koy jëlee di la yóbbante ci moom ci sëriñ bi. Ak kaddu chef du village Abdoul Aziz Gueye mi nga xam ne mooy borom dëkk bi. Ak sous-préfet mi nga xam ne moo fi toogal nguur gi ci arrondissement bi yëpp. Ñoom ñëpp daal ñu ngi boole seen kàddu yi nga xam ne ñoo bokk gox bi di la yóbbante ci sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Sëriñ Touba, muy kuréelu Xidmatul Xadim kana ca bopp ba di sëriñ Mouhamed Mbacke Sangalkam, coordinateur sëriñ Moustapha, ak mboolem ñu ko bokkal ñëpp rek, sëriñ Abdou Karim Bousso, sëriñ Amar Bousso ak ñu bokkal Xidmatul Xadim bokk ak ñoom Sëriñ Touba ñëpp rek. Ñu ngi leen di yóbbante ak cant, ñu ngi yóbbante ak cant ci sëriñ bi. Waaye nag rawante nag suñu waajur yi toog fii di Baye Sayer Seck ak Pape Modou Gningue ak mboolem lislaam bi yëpp nag. Waaye tamit ci kàddu waa fondation Jaalibatul Maraaxib ànd liggéeyal Serigne Touba, Kana ca bopp ba di jëwriñ Amdi Moustapha Sow, secrétaire général Alaaji ak ñi mu àndal ñëpp, ak ku mel ni Mame Thierno Diouf nga xam ne ci daayira bi la bokk, di ancien CFCR, yàgg taxaw ci daayira bi. Yooyu yëpp, kàddu yooyu yëpp daal ñu ngi koy boole di la ko jébbal. Boo demee nga joxal ñu ko sëriñ bi. Ak cant mënta waa paasa jërëjëf. Waaye ñu ngi àbbu bayit wa nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ko sunu borom tabaaraka wa taala, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa ñu ko àbb ko rek jagleel ko Sëriñ Abdou Karim, muy lakka sama wala da rabbal xarsi lakka saraftu jërëjëf wa merci. Waaw, kon nag kàddu cant yooyu yëpp ñu ngi koy jël di ko jëmale ci Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa nag suñu borom bàyyi ko fi lool te mu ànd ko wér, ndax lam may wax waxtu wu nekk day jëfam ak waxam da koy firndeel, mooy dama laa def ni sama bopp, ndax da ngay ko am jom. Waxtu wu ñu fa àggee mu bàyyi li ñu doon def lépp, waxtaan ak ñun, saafonte ñun, sagal ñu. Loolee doyoon na sëkk. Waaye teraanga yi mu andi fii rëy na fi nun lool, rëy na fi nun lool, ndax bañ koy jox cër bi li taxutoon. Te Cheikh Mouhamadou Fadal baayam doon wax ne woote gi mu woote wutu ci dara, sëriñ bi rek la. Waaye mu ñu tudde guñ ko tudde bis sàkkuñ ci woon dara lu dul mbégum Sëriñ Touba ak mbégum Cheikh Mouhamadou Fadal rek ak ñaanam. Waaye lii day buuñaa ci ñun, kon lu ñu bett la loo xam si ne fooguñ ko woon. Kon nag ñu ngi ko ci sant, di ko santal waa dëkk bi yëpp, fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiina, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg, lu yàgg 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 ba mu yéem jaam ñi, te bàyyi fi Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa. Ak sant nag wut mënta weesu sant, nga xam ne daal bis bi sant nañ ci, waaye sagu nañ ci, sagal nañ ci bu wér a wér, ndax li ma waxoon njaboot gi démb wala barki démb biñ toogee, maa leen li ma waroon ci sama digganteeg nit àddina, maanaam nit mbirum àddina mooy def communication, noppi naa ci. Waaye bis bi nag lenn lu may wuteeti lu koy defar du ma ko def. Fii laay toog ci kër Sëñ Tuubaa gi, sëñ bee koy defal boppam. Sëñ bee koy defal boppam nag yaakaar naa leer na nañ ñoom Alaaji ak ñoom ñëpp seede nañ, ndax dama ne woon dootuma demati fenn. 5 fan yi des ci bis bi ma leen du ma génn, fi laay toog xaar sëñ bi. Sëñ bi nag yabal na sëñ Abdou Karim, waaw, nga xam ne bu fi li ñuy wax bu fi yemoon mu neex. Waaw, kon nag matale na sëkk lépp, macha Allah Mbakke. Kon nag ñu ngi ñaan la sëñ Muntaxa waxoon, muy gën a neex, di gën a baax, di gën a sell, di gën a yiw ba àjjana. Cant googu yi tamit nga xam ne ñu ngi koy sant, ñu ngi jëlaale kaddu Thierno Amadou Ba di xalifa Bambilor, mi nga xam ne bis bi dañ ciy rendre hommage waajuram di Thierno Djibi Ousmane Ba, nekk bisam naka jekk mook rakkam Thierno Alaaji Malick ak mboolem njabootu Thierno Djibi gépp fa tabaarakallaahu. Kon nag nañ xam ne bis baa ngi noonu, yal nañu Yàlla dolli tawféex ak sutura. Di sant itam bu baax njabootu Cheikh Mamadou Kara Mbacké Noreyni, nga xam ne bëri na fi njaboot lool fa tabaarakallaahu, te waxoon leen nam wax boole na leen nag sama jëmm ji, ñu ngi koy wéyal bu baax a baax a baax. Ka leen jiite di maam kii Fall, Goro Fall ak Souleymane Faye. Waaye tamit njabootu sëñ Babacar Mbacke ci duxul mu kabbaroo ñu ngi fi, te sëñ Babacar moo leen waxoon ne Maam Mor mooy man, maay moom, bu ngeen ma gisul jàpp leen ci moom. Loolee tamit ñu ngi koy wéyal bu baax a baax a baax, nga xam ne ñoom waxtu wu ñu jógee ci 24 bi rek ci bis bi la ñuy daal di song, muy 31 décembre, nga xam ne xàmmewuñu 24 ak 31 décembre, coono bañ cey daj ak jëf ci njëy jëf moom la ñuy def fii. Ke leen jiite ci Baye Ablaye Niang ak jëwriñ Lamine Faye ak Omar ak mboolem ñu ngi koy àndal ñëpp, ba ci télé bi teew sax di Bambilor Actu, di ci seenu njaboot di Alsaan Faye. Waaye di sant bu baax tamit waa 7 TV, nga xam ne ñoom tamit ñoom Bambilor Actu ak Bambilor TV, ñoom ñëpp luñ nekk rek dañ ñëw ànd ci ak ñoom ba mu jeex tàkk, muy Xelcom gi, muy leneen lu mën a doon, muy màggal Tuubaa gi. Kon nag daal nañ xam ne sëñ bi daal nu ñu waxee daal ak nu mën a xew sant nañu. Waaw, daal lu mën a xew na daal kàddu yi gudd na, wala gàtt na, wala bari na, wala nosu na, wala nosuwut, wala jaxasoo na, ak lu mën a xew na xam ne ak cant doog lañ ci jublu. Waaw, ak cant daal lañ ci jublu, moo daal sant nañu. Waaw, sant nañu bu wér a wér a wér a wér, sagu nañu baax baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal luy yàgg lool nag, te mu yàgg ko ànd ak ñun, yàgg ko ànd ak moom ci barke Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di sant ñëpp ca bis ba. Ñu xam ne bis ba nag bi soob Yàlla dañ koy xëyee. Waaw, dañ koy xëyee, bu ñu xëyee jàng alxuraan comme ni ñu ko waxee ci annonce bi rek, incha Allah. Waaye bu tàkkusaanee rek, bu ñu semee tàkkusaan ci 17 heures bi rek tàmbali cérémonie bi, incha Allah. Loolu daal lañ ko fas yéene fa ba fanaane ko ci ba fajar, incha Allah. Tey jii nag ñu tàmbali ci 28 décembre, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Fadal ak Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, bis bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon, muy bis bii ñu wàcceel ko kaamil bernde Def lépp. Kon nag bis bi dafa ala doome, nga xam ne bis bii ñu noppee gis suñu waaja di suñu lépp, di suñu yaakaar te ëllëg Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, ñu amoon yéene daje ci wàcce kaamil alxuraan, jàng li mu bokkaan ak xam bernde. Nga xëy woo ma ne ma sëñ bi moo ma yabal ak si fi. Loolu kan day mel ni Sëñ Touba mi ñu doon xaar daal ñëw na, matal la lépp. Nga xam ne laataa ñuy tàllal suñu loxo di ñaan la sëñ bi nangu la ma waxoon boroomam naan ko maddali yel xusna wa maddali sayat mel ni yaqulu haaka xablu maddiyat, laataa may tàllal di ñaan nga may may li ma lay ñaan. Waaye ñun dañoo waajoon ne bu tàkkusaanee ñu jàng kaamil alxuraan ak 28 wakkaana xan, addi yàlla ko Serigne Saliou, addi yàlla ko Serigne Touba ak njabootam, ñaan ci seen barke nag xéwal am. Waaw, far xéwal yi ak ci laata tàkkusaan. Kon nag moom nuroo naag bay doo fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin. Waaw, soxna Waal nag la ma waxoon rek si Abdou Karim moom matale na, mooy man maay moom. Waaw, loolu nag moom wax dëgg yàlla tabarakallahu ahsanal xaaliqiin, ñu ngi koy sant bu baax, di ko sant yi tamit ci ay jëfam. Ay jëfam yi nga xam ne barki démb bi ñoom Alaaji mi wootee assemblée générale di jaayante, mu njëkk a jaayante génne alal teg. Ñu ngi lay yóbbante ci sëñ bi, xam ne daal toogaayu fi toogaayu ne doomi sëriñ bi wala nangam, te loolu mayul dara. Sëñ bi aw sant du ci boole kenn. Li ñuy wax ne sant ba na cee boole nit, waaye jikko ciy génne nit. Sëñ Tuubaa daan wax ne fu ngeen gis mbooloo ci sama njaboot maa ko fa yabal, waaye la leen fa téye jikko lay doon. Waaw, moom nag xam na liy maye dara ci yoon wi muy sàkk barke. Ndax Sëñ Abdou Karim kat lu mu am jur ko Sëñ Fallu jur dëgg la naam, waaye am na ñu ko bokkal. Waaye dafa am nu mu jaayante, ndax Sëñ Fallu jaayanteeg Sëñ Tuubaa, moom la jaayanteeg Sëñ Fallu, muy jaay jur gi ko jur jënd ko taalib. Sëñ Abdou Karim loolu la def, waaye moom mii tamit def na ko ci sama jëmm ci. Mooy jaay na ne deret Sëñ Abdou Karim la, wala deret Sëñ Fallu la, wala deret Sëñ Soxna Awa Bousso la, da koo jaay lépp doonu taalib, te xam ne loolu dong nga fi may dara. Lu mënoon wax ci moom te fukki tamit du ko jariñ dara, ndax am na fi njaboot. Ndax dañuy wax ne maanaam képp ku ñëw ci kër dafa sàkku barke kat, ñaara fa nekk, basang gu dagg ak njoowaan. Boo ci jël say doom jël ba ca des. Boo toogee ci basang gu dagg say doom njoowaan, waaye boo ñëwee njoowaan toog ca kaw, say doom toog ci basang gu dagg di fori daal. Waaye moom nag xam na li may dara, li may barke te ma nga muy bëgg na ay doomam nekk ca kaw, te tàmbaliwu ko ci cant gi nii màggal Tuuba ak lu mën a xew rek, ñoom Alaaji ñëpp seede nañ ci, nga xam ne day jàngale ak taalibe, jàngale ak yoon. Kon nag yàlla na ko yàlla lafal cat te lafal ko njabootam ak mboolem njaboot gi yëpp fa tabaarakallaahu. Ndax moom yaay Fall la, ñu ko ànd ak njaboot gi yëpp di dund Baay Fall, nga xam ne ni mu demee ak Sëñ Masamba ak ñeneen ak xale yëpp macha allah, loolu dund taalibe rek lay dund ak ñoom. Kon nag yàlla na yàlla dolli ñu taxaw def ñu dëgg-dëgg taalibe ñun tamit ci darajay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Xaadimu Rasuul. Bis bi yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu tawat ñëpp yàlla na leen yàlla saafara, ñu amee aaju ñëpp yàlla na ko yàlla faj, ñu amee yitte ñëpp yàlla na suñu borom taxaw leen, yàlla jéggal ñëpp seeni bàkkaar te bañ leen a bindalati bàkkaar.
في عاجل كعجل لراخب خدم صرفت للمراد خيلا ما السماء بايتا أو خائلا. Soo bëggee ku baax di la yëg askanam wi fonk ka tey, booy wayit wayaale ca askan wi mooy sa wëllëre tey. Ñàkk kóllëre taxaxat am ko moo diyaatu gi tey, moo taxit ba way wi wa may sangi Mbàkke fal na ma tey. Mustafa wayam wi la ma nay mbégam ko xam dara tey, way ko wana ñëpp ni man moonu tegale.